Ci diiru 24 heures. Te am na yeneen yu ko jiitu. Laaj bi di ak expérience bi nga am ci wàllu yoon, muy police ak yu ni mel. Xalaatoon nga ñu yegg si fii?
Waaw, bon, xam naa dina bett ñu bari bu ñu nee xalaatoon nañ ko.
Ah, vous voyez ça?
Xamoon, waaw, man de gisoon naa ni lii dina ñëw, ndax ñun suñu liggéey, dañuy faral di seetlu. Boo seetloo en 1989, après événement naar yi, action yu mel nii yu bari da doon am. Et généralement saa yu yenn événement yi amee, nit ñi di dundee violence, di tontoo violence, da ngay gis bu ñu paree ci loolu rek day continuer. Booy seetlu en général, dama mës naa ko wax ma ni bu campagne électorale amee, nga gis ñu bëri dañ daan gàddu ay jaas yi. Bu ñu xëyee jël leen ñuy liggéey, yore seeni jaas yi, yore seeni kii, di indi ay problème. Bu loolu weesoo, ñu soxla xaalis ba ñu amoon amatuñ ko, jaas yooyu la ñuy gàdduwaat dem di agressé ci. Bon, bu ñu gisee nag li fi xew en 2000 de 2021 ba 2024, kon lii bettuñu.
D'accord.
Lii bettuñu.
Dafa un élément.
Parce que les gens ont appris à répondre par la violence.
Très bien.
Di régler seeni problème par la violence. Léegi nag mu dem ba dugg ci biir kër gi, saa yoo gisee problème lu mu tuuti tuuti, ni muy mujjee mooy violence lañ koy faje.
Lu tax ñu dem ba yegg foofu noonu? Lu tax nit ki ci expérience bi ngeen am war a dem ba yegg foofu? Ndogalu Yàlla la, am na ñuy wax ne xëy na lu ñuy jël la, du ñu lucide, am ñuy wax ne lu tax ñu yegg foofu?
Waaw, loolu yëpp, bon, li ndogal Yàlla moom moo jiitu lépp te moom mujjee ci lépp tamit. Mais dafa tolloog yar gi dafa des.
Éducation.
Waaw, dafa des. Te li tax mu des mooy doomu aadama dafa yomb yóbbaale, dafa yomb këf yóbbaale, te sopp dafa fort. Boo jegee ñi nga xam ni da nga leen bëgg, gis nga nit ki amul jikkoom lu ko changé dafa yomb. Mooy li nga jege pour mu changer la dafa yomb. Te dañu gis ni dafa am ñoo xam ne ils étaient avec des gens qui étaient violents, alors que ñoom seen bopp mësuñu dund violence. Mais avec le temps ñuy nekk ak ñoom di répondre par la violence, ñun lu yóbbu, parce que foule ñi koy composé dañu bëri. Dafa am ku koo xam ni il est violent, am koo xam ni violent wul, am koo xam ni lii, koo xam ni lii. Mais nag yow li lay changé mooy liy changé foule bi. Foule bi day dem ba ci da ngay gis koo xam ne mësul jël alal jàmbur, mais mu ànd ak ndiiraan goo xam ne dajji nañ benn bitig rek, mu daal di fa jël ñaari pot, ñaari potu meew. Léegi sàcc na te fekk na du jikkoom.
Li ngay wax ni c'est tellement vrai que tuxkat boo gis judduwaale wu ko.
Effectivement.
Ànd ay àndandoo ko ci dugal.
Àndandoo moo leen ciy dugal. La plupart du temps loolu moo ci dugal. Beneen bi mooy ndaw ñi léegi dañu tàmm sinébar ak sàngara te yombal ko. Ba nga xam ne nit ki boo àndatul ak sa sago, luñ la jiiñ yowa, parce que tu es capable de tout pire. Te drogue bi ak sàngara si dafa yomb léegi, c'est accessible à tout le monde. Yooyu aussi bokk na ci yi nga xam ni favoriser na réaction yi nga gis ni moom la xale yi di am ci société bi.
Nee nga ma éducation bu démissionné bokk na ci li ko waral. Looñ ci mën a jox ci tegtal, maanaam école bi moo formeetul, kër yi ñoo formeetul, société bi moo yàqu, fan la éducation bi fayiré?
Non, c'est à tous les niveaux. C'est à tous les niveaux. Ci biir kër yi nit ñi amatuñu jotu yar seen doom, ndax ñu ngi xëy di lijjanti ji. Jamono bu naqaree doo am di nga tal leneen loo xam ni yaa ngi lijjanti ji ba. Donc léegi contact bi do wéyjur daan am ak doomam wàññeeku na léegi. Boo seetloo même si sunu langage, da nga daan dégg ci ndaw ñu naan sama yaay daan wax naan, sama papa daan wax naan, sama maam daan wax naan. Mais ce vocabulaire là n'existe plus.
Déedéet.
Parce que y a plus le contact ci diggante do baay ak doom ñuy waxtaanee du bëri. Ah, ñu si bëri bu ñu ñëwee toog, ku si nekk yaa ngi sa téléphone, wala ñu ñëwee toog ñu ngi si télévision bi. Bon, ku nekk day am looy seetaan, ku nekk yaa ngi si benn activité, doo xam sa doom ci lu mu nekk, sa doom du xam ci lu mu nekk. Te dañuy jàng ba jàng nan la ñuy nëbboo tëntee ci biir réseaux sociaux yi yëpp. Yow ni nga daan amee contrôle sax si sa njaboot ci biir réseaux sociaux yi, mënatoo ko am. Parce que déjà ñoom seen xel li mu màcc ci informatique romb na sa jos yow. Yooyu tamit tax na mu am muy fay muy feeñ ci éducation ndaw yi tamit.
Léegi mbir mu ñu seetlu te xëy na bëggoon ci am sa xalaat mooy dañu gis ne ñaare fu ñu ne faat nañu doomu aadama, maanaam meurtre bu amee.
Ki ñu faat, ki ko faat, ku ko xam lay doon. Exemple biñ ciy joxe mooy par exemple, bon, xëy na affaire u Aziz Dabala bi leeragul, mais par exemple li xewoon Malika ak mbiru xale bu jigéenu bu 12 ans bi, ab takk la ci. Tey jii ñi ngi dégg kuñ ne frère am moo ko jam paaka, am ci koo xam ne nee nañu xaritam moo tëb miir ñëw fekk ko fa faat ko. Loolu noonu, lu koy waral ci sa gis-gis?
Waaw, li koy waral rek mooy li ma la wax sànq. Xam nga, nit ki bu fekkee yaa ngi nekk ak moom te mënoo ko muñal, mooy li ni ñuy ni suñu dundin moo changé. Parce que li nit ki daan muñal moom nitam ci biir kër gi, léegi loolu moo amatul. Léegi kenn ku nekk la ngay fayee mooy violence. Dinaa la wan ni maa la gën a. Foofu la ñu toll. Moo tax violence bi bari. Boo police wala gendarmerie mënuñu dugg ci biir kër yi di surveiller ku bokk ak nit ndey ak baay. Loolu mënuñ si dara. Kooku du Waaw, mais mënuñ ci dara.
Wala jëkkër ak jabar, gis nañ fi. Jëkkër juñ ne moo taal kër ga bala kaare jabar.
Waaw, mais yooyu ngay gis ba léegi rek maa ngi gis ñu ne am na ku ñëw rey fële ci plage Yoff bi. Mais ña koy rey tamit mooy ku ko jege. Parce que yéenay nekk toujours, yéenay nekk toujours. Léegi bu ngeen demee ba nekk toujours, kenn ku si nekk di jaay sa morom njàmbaar, parce que maa ngi lay wan ni man maa la gën a doon lii te du ma la muñal lii. Violence bi mooy dellu si waat ba indi ngaañ-ngaañ yu bari si biir société bi.
Léegi ñi ngi gën di dem, muy gën di yokku. At mu ñu dugg ne fi mu ne li fi faatu bari na, at mi ci topp gën a yokku. Est-ce que sanction yi ci war mi ngi ci am?
Waaw, sanction yi moom mu ngi am. Sanction yi mu ngi am. Loolu moom en réalité le tribunal mu ngi jugé, ñu ngi condamné. Mais aussi xam nga dafa am benn phénomène boo xam ne dafa am, dafa ànd ak ñi nga xam ne dañuy tëj, parce que nit ki tamit xëy na li ñu naan la récupération d'un individu n'a pas de prix. Di nga toog benn jamono gis ni nit ki kat am nga njort ci moom ni mu nekkee woon, amaana li mu nekk kaso yedd na ko wala tegaat na ko ci yoon ba mu changé. Loolu ñu daal di la gracier nga génn. Mais bari na ñoo xam ne bu ñu leen gracier dañuy desaat la ñu defoon.
Léegi loolu ko waral, dañoo am tul place ci société bi wala dañ leen a baal te waruñu la woon a baal?
Bon, d'accord, xëy na ñiy baalaate ñoom dañuy jàpp ni war nañ la mën a baal, ñu baal la. Mais ki nga xamee ni ci biir xelam la ca nekkoon dañu ci, est-ce que ci biir kaso bi am na suivi bu am ci biir kaso bi ba nga xam ne nit ki lu ko yóbboon ci kaso dinañ ko ci di ñuy waxtaan ak moom wala ñu koy gindi ba loolu moo doon defoon mu bàyyi ko bañ koo defati? Mais bëri na loo xam ne dimbali nañ doomu aadama ba mu génn ci, jàppale nañ ko ba mu génn ci, mu génn continuer waat ko.
Donc dafa mel ni kon réinsertion bi dafa am fu mu dese.
Des na bu baax a baax a baax a baax.
Beneen mbir également bu jaaxal nit ñi et puis day gën di doy waar, muy agression yi. Ça veut dire que gars yi dañuy dem di changer méthode. Bu njëkk ba da nga daan dox, nit ñëw këf sa chaîne daw. Ñu dem ba léegi da ngay dox, ay nit yor ay moto ñëw taxaw jàkkaarloo ak yow, nangu li nga yor, dóor lay jaasi dem. Léegi-léeg nga gis ñoo xam ne dañuy dajji kër jàmbur ak magasin yi. Phénomène boobu, ci sa expérience, lan moo ko tax a mel nii?
Bon, boo gisee booy seetlu lu bari agression yi yenn yi nga xam ne avec la violence, yore ay armes, wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax. Parce que ni ñu quadrillé Dakar actuellement ni et dans les autres régions yi gën a jege, ni ñu leen quadrillé tax na yenn genre agression yi mënatul am. Te effectivement la police a déployé de grands moyens avec la gendarmerie ba nga xam ne occupé nañ le terrain ba délinquants yi léegi yeneen système la ñuy jël. Problème bu Sénégal actuellement li ci ëpp mooy simol, te simol mu ngi ànd ak làmb yi wala mu ngi ànd ak match de football lu nawetaan yeeg yooyu. Ci la booy mooy ñi nga xam ne dañuy àndandoo def groupe, lu ñu romb jël.
Simol mooy ñuy wàcc
Te li ko gën a yokk mooy moto yi. Moo tax bi gouvernement bi jëlee matuwaay ni dañu bëgg immatriculer moto yi, ah man dama jàpp ñi ñiy xeex loolu, ñiy bañ loolu mooy ñu jubadi ji. Mais ñi jub te bëgg a fas yéene jub te nangoo liggéey rek war nañ cee mën a ànd loolu dem. Mais loolu daal ñu ngi exhorter les membres du l'État du Sénégal de ne pas reculer là-dessus, ñu continuer def ko parce que dina amal na njariñ réew mi.
Léegi cambriolage yi, liñ koy gis bari na, magasin yi ñuy dajji, te généralement bu amee dañuy gis caméra surveillance bu filmé. Mais da ngay gis borom kër gi wala borom magasin bi da lay wax ne mujjul fenn, caméra yi amul njëriñ. D'abord, rôle caméra surveillance ci sécurité réew, ak aussi cas yooyu noonu, lan moo tax traitement bi du dem ba jeex ba ñu jàpp ñu koy def?
Bon, man je dis que ni Sénégal ku fi def lu loxoor ñu jàpp la. Néew na ñi fiy def loolu te duñ leen jàpp. Cambriolage, néew na ñu koy def te duñ leen jàpp. Léegi nag ban période la cambriolage yi di am? Parce que c'est des bandes reconstituées. Bu ñu seetloo, on est au mois de janvier, février. Février, ñu ngi ci février. Au mois de janvier la affaire yi gën a tàkkarnaase, ñu jàpp ñu ngi soog a dugg mois de février. Léegi fan la ñu jógee? Ñu ngi jóge 31 décembre bu mu amoon grâce présidentielle. Bu grâce présidentielle aimé, ñu bàyyi ñu bari ñu génn. Ñooñu ñu ci ëpp dañ ñu ci bëri, ñu ñenn ci ñoom dañuy reconstituer waat seeni bande.
Commencé waat liggéey. Moo tax saa yoo gisee grâce am suite bi, da ngay gis ni moment boobu day commencé waat la violence, les cambriolages et autres là dafay commencé waat am. Waaw, loolu moom lu wér la, moom lu wér la ci loo xam ni les mois d'avril, boo xoolee mois de mai, juin, da ngay gis affaire yi commencé waat. Grâce Tabaski ak yëpp da ngay gis mu commencé waat di am.
Mais ay caméra surveillance.
Les caméras de surveillance dafa am njariñ. Am na njariñ moom kay. Am na benn jour maa ngi koy wax ci benn plateau, ma ni dañu waroon a fexe ba quartier yi sax léegi ñu uti autorisation def ay caméras de surveillance seen biir. Mais Mohamed, ma lay seedeel ni Sénégal lu fi waaye def ñu jàpp la.
Bandi yi bu ñu dugg ci magasin dañu couper courant bi soo ko dem.
Moom am na caméra yoo xam ni boo coupé courant bi sax, avec l'infrarouge dañ koy jël. Mais lii nekk mooy dafa am ay comportement yoo xam ne dañ ci war a jóg. Mohamed Ndiaye, nit koo xam ne guddi jóg na dugg ci koñ bu mu dëkkul, sol casquette, jël loolu seen kii teg capuchon, teg ci, jël cagoule monté wala mu jël masque yii monté ci ay nopp, nga xam ne gisoo lu dul ay bëtam, nga war a seet lan lay def ci biir koñ bi. Il faut que les gens restent vigilants parce que la sécurité.
Culture dénonciation.
Si loolu moom c'est automatique.
Mais est-ce que également du c'est parce que da xam nga li tax Mouhamed di ragal a dénoncer par exemple Pierre Da Silva muy def ñaawteef ci koñ bi? Mooy day bañ Pierre jug dal ci moom. Est-ce que ki koy def dinañ ko war a mën a protéger ba mu xam ne même li muy def, moo ki ko wax rek, ki mu ko wax rek ñoo koy xam?
Waaw, effectivement, gis nga.
Day baax aussi ñu dalal ci xelu nit ñi.
Le dénonciateur.
Allez-y.
Le dénonciateur, il est toujours protégé. Le dénonciateur, il est toujours protégé. Dañuy am nag ñett ñoo xam ne ñoo nekk ci réew mi, muy l'informateur, le dénonciateur et l'indicateur. Indicateur yi mooy ñi ngay gis ñu bëri ñuy ànd ak police wala ñuy ànd ak gendarmerie wala ñuy ànd ak douane wala dara, ñëw di jouer double rôle. Da ngay gis indicateur bu ñëw ni Mohamed Ndiaye moytul kat, njugaa ngi ñëw ci yow, nga yëkkati dërëm may ko. Mu ñëw ni njuga Mohamed kat a ngi ci lii, nga yëkkati dërëm may ko. Léegi nag muy jouer paaka ñaari boor, kooku làqatuwul na bëtuwul. Léegi nag ki nga xam ni c'est l'informateur, mooy dafa am lu mu sentir wala mu am lu mu yëg ci biir koñ bi, gis loo xam ni ay doxalin la yoo xam ne leerul. Kii kat gis na ni chaque fajar mu gaare otoom, génnee ay télévision dugal ci yóbbu, te kenn buy dugal ci télévision yi kenn du ko gis. Mu daal ni man kat sama koñ am na lu xam lii, informé naa leen ci, am na kii ne yéen a xam nag nan ngeen def ba xam la muy def lan la. Kooku c'est l'informateur. Le dénonciateur nag mooy ki nga xam ne dafa xam li xew. Ki xam li xew mu ñëw dimbali la, wax la li ne doomu aadama bi lii lay def ak lii ak lii. Kooku yow da nga koy protéger. Moom ak waaw kay, ñooñu mooy les dénonciateurs. Diwkat bi ba ñu defee lii laa gis naa comportement bi ak bii ak bii ci moom, bu ci bokkul it, bu ngeen ko gëstoo mën nga am ci dara. Ñooñu on les protège parce que ñooñu dañuy njëkk a protéger seen bopp. Moo tax ñooñu dañ leen di protéger. Da ngay fexe ba kenn du xam ni ñoom dox nañu lii. Boo seetloo sax ñu bëri dañ boo demee tribunal dañ naan devant qui nous avons pris l'entière responsabilité de garder l'anonymat. Léegi kooku mën nga ko protéger. Yamul nag ak indicateur bi nga xam ne moom dafa jóg di wane boppam parce que dafa bëgg a dekkee ñaari boor. Kooku moom protéger wuñ ko, protéger wul boppam, ndax moom moo njëkk a fësal boppam.
Te mooy ay responsabilités.
Waaw, il prend toutes ses responsabilités parce que day lekkee ñaari loxo.
Très bien. Léegi dafa am mbir moo xamante ne ji dafay xew. Am ñu bëri am ciy jàngat. Muy hôtel Riu bi ñu fi attaqué woon. Am ñu xalaat ne am na yenn barab yoo xamante ne ji wareetee su ko jox ay civil wala ay vigile ñu koy garder. Dañu cee war a dañ ko war a dénk police wala gendarmerie. Ba ci même banque yi. Bokk nga ak ñoom gis-gis?
Waaw, xam nga actuellement les services de sécurité yi nga xam ne formation privée yi, am na si yoo xam ne macha Allah seen formation jaar na yoon. Xam nga ban moo bon? Mooy ki nga xam ne njuga jóg na kat daal di am benn marché rek, daal di jël ñetti nit, ñeenti nit, amuñu benn formation, mu jël leen yóbbu foofu, jox leen ay bant pour ñu xeex ak koo xam ne dafa yore jaasi.
Loolu mooy erreur.
Loolu mooy problème. Mais société boo xam ne c'est très bien formé, ñu encadré leen, jàngal leen, xamal leen naka bu ñooñu boo leen joxee ci service bu mu mënti doon dinañ ko mën a assurer. Mais nag dafa am nag, gis nga, violence dafa am lu koy togg ci réew mi. Mais dinaa profiter, xam naa xëy na dina am ñu mën a xari, mais il faut ñu wax ko. Gis nga seen phénomène prank yi ñuy jël, prank yi ñuy def, day c'est l'apologie de la violence. Lan mooy objectifu prank?
Mooy pousser l'individu à la violence. Ki ñuy prank toujours, on le pousse à exercer de la violence.
Mu feeñal jikko.
Mais loolu nañ ko bàyyi. Amul njëriñ.
D'autant plus que du suñu culture.
Du suñu culture, amul njëriñ ci réew mi te dafay yàq. La preuve, xoolal waa ji ñu agressé woon aux HLM, jëloon ci moom sac bi defoon 6 millions yi. Boo gisee ni ñu ak ni ñu defee, ñëpp dañu yaakaaroon ni prank la.
Mooy ki xaalis bi waddoon ba benn
Xaalis bi waddoon ba borom taxi bi, mais ñëpp dañu yaakaaroon ni lii prank la. Parce que les gens, prank dañ ko baax, amul njëriñ Sénégal, te en plus dafay, ça fait l'apologie de la violence.
Xam nga
Pourquoi pousser l'individu à être violent?
Li ci gën a compliqué mooy mën nañ sax gaañ nit.
Mais déggoo li ma la wax, c'est l'apologie de la violence. Dañuy jàngal nit ki comment être violent, ko dañuy pousser nit ki à être violent. Pourquoi moom mun ñu def leneen loo xam ne day pousser nit ki à ce que mu def lu rafet? Mais on cherche toujours à ce que tu sois violent. Pour lan? Pour lan? Prank nañ ko arrêté ci réew mi, nañ ko interdire. Amul njariñ te day favoriser nit ñi. Tey ji yow Mohamed Ndiaye, boo génnoon léegi ñu lay agressé, ñëpp dañuy jàpp ni prank la. Ñëpp dañuy jàpp ni prank la. Dañ naan ñu ngi prank moom, fekk na yow ñu ngi lay rey. Donc amul njariñ, nañ ko arrêté ci réew mi. Il faut que ñu jël ay matuwaay yu taxaw ñu mën a arrêté yooyu ci réew mi. Lu ñu amalul njariñ, bu amalu ñu njariñ.
Xam nga, fàttali ne mooy ñi yenn def ci réseaux sociaux yi, muy ñëw bett la, créer la benn histoire pour xool nooy réagir.
Nooy réagir.
Yaa ma def léegi, yaa wax léegi, nangam sangam. C'est vrai que léeg-léeg ay saaga nga ciy dégg.
Lépp nga ci, mais on te pousse à la violence. L'objectif, c'est de pousser l'individu à réagir violemment. Léegi ñoom ñu am ci mbégte pour lan? Ban mbégte la am? Léegi yow ëllëg si bi tey ji yow léegi ku siiw ku ne bu ñu lay agressé perte nga. Ku siiw bu ñu lay agressé perte nga, parce que ñëpp dañuy jàpp ni prank la. Il faut que ñu jóg ci loolu.
Ñu ñëw ci métier moo nekk servir ci ba ñu xam la ci ba Yàlla def nga retraité, mais taxul sax nga tegg sa tànk, yaa ngi ci muy métier policier. Noo ko gisee jamono ji? Ça fait toujours rêver?
Waaw, parce que xam nga Sénégal, le problème au Sénégal Lenn la woon.
Sol tenue taxaw rek. Voilà.
Xam nga Sénégal ñu bëri dañuy liggéey parce que dañuy ut liggéey, dañuy ut liggéey parce que dañuy ut xaalis.
C'est vrai.
Léegi jógatuñu di liggéey parce que li ñuy liggéey dañ ko bëgg.
Passion la, effectivement, c'est très important.
Dafa néew. Boo xoolee même seen corporation yi, boo gisee coow li fi nekk yëpp ci biir journalistes yi, c'est parce que y a des gens yoo xam ne ils se font de l'argent rek, ils sont venus uniquement pour se faire de l'argent.
La preuve, Nee nañu dañoo soxla 2000 enseignants, ils se sont retrouvés avec 27 000 xaw ma 28 000.
Léegi doo mën a former nit ki formation bi ci war. Parce que ki kay former formation bi ci war, il a été recruté à par l'appel du tam-tam. Loolu moo fi nekk léegi nag. Mais bu ñu gis nañ démb ak bërki démb, waa police ak gendarmerie wane wu nañ seen bopp. La 55e promo de la gendarmerie génn na, fort de 3000 hommes. La 49e promo de la police ñu ngi doon jot seen drapeau, ñu ngi doon gis seen drapeau si biir semaine bi. Ñooñu aussi, ils sont forts de presque 3000 hommes. Ñooñu yëpp day gën a renforcer waat le système sécuritaire au Sénégal. Am na njëriñ, ah, am na njëriñ sérieusement.
Mais également complicité entre civil ak policier. Keroog maa ngi gis directeur police nationale di ko wax. Bari na ponk yum ci jur, maanaam complicité bi, parce que dañuy dem ba Sénégal nit ñi respecté wuñu policier, dañ ko ragal. Alors que ça devait être le contraire. Mais également policier bi mu war a def loo xamante ne ji dañ ko war a respecté, mais pas ñu ragal ko. Moo tax mu doon tere sax yenn baat yi, ay baal ma ci kàddu gi, ci télé la ñuy wax ay baatu minable, ay baatu dégage. Loolu aussi c'est très important.
Waaw, c'est très important. Dans boo gisee police léegi yu bëri dafa changé. Boo demee dans les services, da ngay gis dañuy am service d'accueil orientation. Da ngay ñëw ci bunt bi, ñu accueillir la, nga wax ne sa soxla, ñu orienté la, demal fii wala demal fii, demal fii. Yooyu yëpp ça commence à changer. Mais ci biir langage bi.
Maam, accueil police nga ko dégg rek.
Non, léegi changé na, léegi changé na. Bu njëkkoon amoon na ay problème, ça c'est vrai, mais léegi changé na bu baax. Changé na bu baax, mais aussi bien dans la formation que dans l'exécution de leur mission. En réalité changé na bu baax. Parce que les gens, ils veillent à ce que les citoyens bu ñëwee ci service, ñu recevoir ko ni mu waree, fajal ko soxlaam ni mu waree. Parce que service de police, c'est un service public au service du public. Kon public bu ñëwee waru fa jëlee lu ko naqari, dafa war a dem jëlee lu ko neex. Am na nag doomu aadama des fois mu am comportement boo xam ne ko, mais léegi néew na lu muy am, néew na lu muy am. Mais Mohamed, gis nga Sénégalais.
Est-ce que fi askan wi di gën a jooy accueil bu metti, accueil bu naqari, accueil bu bon, police ak hôpital la ci Sénégal.
Waaw.
Ñu généralement da nga fay dem ndax jaaxle, jëlee fa jaaxle.
Waaw, loolu lay wax toujours.
Hôpital da lay yokku jaaxle, police ak gendarmerie dañ lay torox.
Xam nga, moom laay wax toujours, damay wax toujours ni diggante police, gendarmerie, tribunal ak hôpital, ñeent yooyu ay bërëbu fitna la. Ku fay dem ku ne, fitna moo la fay yóbbu. Ka nga fay recevoir nag, ka la fay recevoir nag, moom moo war a matu.
Xool nan lay defee ak yow, nan la lay jàppale ba delloo si waat sa xel ba mën. Xam nga, nit ki yaakaar la am. Yaakaar dafa amoon benn médecin boo xam ne médecin la woon, Abdou Camp Abdou Diassé, Abdou Ba Samb, gaañu ne, yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Da daan wax boo ñëwee consultation, da wax naan: "Je vais te guérir." Wax jooju bu ma ko mësaan wax, sama xol day dal, sa xel day dal, nga xam ni kon nit ki ni mu lay accueillir am na njëriñ. Mais xoolal yow kii ñëw am problème, ni ko: "Ah, man kat sama téléphone dañ ko sàcc léegi léegi, sama données yëpp ngi ci woon, dama sama lépp." Nga ne ko: "Dalal, incha Allah dinañ ko jàpp." Kooku wàññi nga lu bëri ci moom, dalal nga ko. Mais nag bu fekkee nit ki ñëw na nga ko loo doon saagat bañ sàcc téléphone, boo ko defoon mooy xam nga.
Wala
Des fois, voilà, wala naa la loo doon def foofu kër. Xam nga, des fois y a des réactions yoo xam ni bon, nit moo koy def quoi. Mais les choses ont beaucoup changé dans ci domaine boobu ba que sérieusement il faut reconnaître que ni def nañ ci daal, autorités yi def nañ ci loo xam ni léegi mu ngi changé daal ci réception bi ak ci accueil bi dans les commissariats. Mais dafa am loo xam ne dañul ba léegi. Mooy le Sénégalais mu bëgg mooy xaar violence. Da ngay ñëw léegi ñu ni benn affaire fii dañ koo baare, bu fi kenn jaar. Nga ñëw ñu gis fa ay barrières. Doo tourner de, da nga ne da ngay jéem a dem. Nga ñëw fekk fa benn alkaati, mun la: "Ah monsieur, fii kat c'est fermé, vraiment vous devez passer par l'autre." Nga ne ko: "Non, man côté bee rek laa jëm, dimbali ma rek." Kër kër di nga fa nekk di nag ba mun la: "Eh, dégage d'ici." Nga soog a dem. Mais ba muy wax wax ju rafet demuloo. Dafa ma mës a daal à jàmm gën si Kambaaw, ci côté nan la tuddati, côté guy ga. Ñu arrêté, ñu am ñu doon interpellé, ma nekk ci oto bi nii, ñu ñëw am ñu wër oto bi. Xam nga nit ki boo leen jàppee ñu nekk ci oto bi, am na ñoo xam ne am na ñu bëgg a génnee ci oto bi, am na ñoo xam ne bëgg na, am na ñu la bëgg a jox. Ma leen: "Monsieur, s'il vous plaît, circulez." Ñu ñëw taxaw rek: "Monsieur, s'il vous plaît, circulez leen." Kenn demul. Ma ne pourtant.
Te yaa ngi yoon sa tenue.
Maa ngi nekk en tenue, bon, loolu moom tenue quoi, mais nag ñu maa xam nañ ni maa nekk ci oto bi, oto police bi la, monsieur. Mais boo leen pourtant bu ma leen ne woon nangam taan leen ngeen jóge fi, yéen ñëpp ngeen dem. Mais boo leen ko waxee ñu dem, parce que loolu la ñuy xaar ci police. Ñoom xaaruñu ko police wax leen wax ju neex.
Est-ce que du leen yéen a leen ko tàmm?
Déedéet, ñoom ñoo ko tàmmal seen bopp. Ba ci kilifa yëpp, ah, bu la ci kenn nax. Da ngay dégg ñu ni lii am na, marché am na, ñu ni la marche est interdite. Préfet woo ko koy organiser, ni ko kat marche bi mënut a dem, police woo la, notifié la ko. Lan moo war?
Toog.
Toog sa kër. Mais doo da ngay dem. Boo ñëwee fekk ñu def ay barrière naan kenn dem, nga ne non, dañuy dem ba ñu dóor grenade ngay soog a daw, parce que c'est ce qu'ils attendent en réalité. Dañu wax dëgg.
Mooy lu wér sax kay.
Loolu la ñuy xaar ñoom, violence la ñuy xaar soog a exécuter. Sénégal moo am culture boobu, dañuy xaar ba mu metti ñuy soog a dem. Mais fa muy neexee: "Monsieur, s'il vous plaît, circulez", déedéet, duñ ko dégg. "Monsieur, s'il vous plaît, circulez", ñu ni kay. "Monsieur, s'il vous plaît, eh, dégagez d'ici", nga gis ñu commencé arrière.
Mame Ndiouga Dia, maa ngi lay gërëm bu baax.
Maa ngi lay gërëm Mohamed, jërëjëf, jërëjëf.
Waxtu wi dab nañu.
Jërëjëf, merci, merci, kontaan na. Xanaa rek di leen gërëm, di leen sant, di nuyu tous les retraités de la police. Di leen wax ni aussi nañu gën a góorgóorlu di jàppale les jeunes. Ñuy def échange d'expérience, di ñu gën a jàppalante parce que
Mais police jox na leen possibilité boobu, entre parenthèses, pour ngeen dem di accompagner la nouvelle génération wala la nouvelle promotion, xaw ma nu ñu koy waxee ci seen.
Bon, amaguñu loolu. Mais n'empêche am na ñoo xam ni dinañu woo, dinañ lay jege di jéem a xam ci yow, yow tam nga leen di kii. Waaw, mais pas officiellement, amuñu ko officiellement. Mais ñu ngi koy góorgóorlu suñuy biir. Am na ñoo xam ne bëgg nañu xam, dinañuy laaj seen i mag, seen i mag di leen wax. Mais on est prêt à aider tout le monde, parce que ñun amuñu lu dul police, bëgguñu lu dul police.
Mais respect.
Jërëjëf.
Mame Ndiouga Dia moom la ñu àndaloon ci Soir d'info, brigadier en chef à la retraite, di ku it xam-xamam màcc jëm ci wàllu sécurité publique ak enquête judiciaire. Ñu doon waxtaanee yi ñu nemmeeku ci réew mi di ay bakkan yu fi rot ci anam yu compliqué, banditisme, insécurité, yooyu yëpp bari na ponk yum ci laal. Gërëm ko, sant ko, gërëm leen yéen it, sant leen tey rafetlu di beeg Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti ñu ànd ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.